Taalibe mooy mu am yéene, am pas-pas bu sell. Te liñ ñu jox nag mooy laa ilaaha illallaah biñ ñu jox, jubluwaayam ak mottalikaayam ci ñun mooy ñu yóbbuñu si maqama boobu, ba ku ne am tawhiid bu mat sëkk, ba nga xam ne leer na leen ne nit ñu ko doon waxee, buñ ne la àdduna tey lay tukki, doo defarwaat ngir li nga yëg, ngir li nga xam, ngir li nga dund. Loolu nag béréb bu mel nii ak jeetaay bu mel nii dafa bokk li nga xam ne day suqaliwaat taalibe. Li ma ko ñoom Mamadi, ma ne ko ñi doon teew Gédé dëmb am ci yitte lool, am ci pas-pas lool, yemuñ ak mukk ak ñi nga xam ne ay taalibe leen woon dëmb te doo leen gis ci bët yu mel nii. Duñ yem ci pas-pas, duñ yem ci dëggu, duñ yem ci jaayante. Ngir fii boo fi teewee, boo fi jógoo, dina am benn jeexital bu mu def ci yow. Te kon du béréb bu ndaw. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne saay bu jotatee nañ xam ne sëñ Mbay mu ngi koy wax léegi, mu doon lu am solo. Ay Fall, ñu ngi la ci sant bu baax. Ñu ne ñun li ñuy defal biir yeneen bés yëpp suñu bés bopp la, waaye tey yëg nañ ne Cheikh Moussa bii moom bésu Cheikh Moussa bi, parce que ni ma ko waxee, daara ji moo ko fi samp, njaboot bi fi nekk moo leen fi baax, te lépp lu fi ruusaat ci tool yi ci njaboot bi lay delluwaat. Waaye bu dee màggal Tuubaa, ñun ñoo fay nekkal suñu bopp, yëppal fi suñu xiwal, defar ko suñu bopp. Waaye lii fu muy delluwaat, ci njaboot bi lay delluwaat. Kon ñun bu ñu doon xool bés bu ñu amal Cheikh Moussa, bés bii la, mooy ñëw ci li nga xam ne moo ñu ko rëddal pour jëriñ ñu fi, ñu jaayante ci. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax ci booleen jëwriñ ñi nga xam ne teew nañ, waaye ñi nga xam ne yi teewu ñi teewal nañ, parce que loolu lu am solo la. Yoon bi, yoonu Yàlla, liggéeyal ci Yàlla, teew wala teewal. Li gën nag mooy teew te teewal. Li gën mooy teew te teewal. Waaye nag ngant day am, waaye ngant bu amee nag fexeel ba teewal, parce que xam nañ ni daanaka depuis ajjuma ba léegi ñu ngi fi. Kon am na lu ñu fi wax, lu bàyyi ko feneen, ci ñun la bàyyi ko, parce que ñun ñoo bëgg ngërëm ak barke, te li ñu koy may foofu lañ koy amee. Moo tax ci loolu ñu ngi sant mbooleem jëwriñ ñi ko jaaree Cheikh Fall bii, ñu seedala sëriñ bi ne wax dëgg fa Yàlla, ni ko sëriñ bi wóoloo, fu ko sëriñ bi teg suñ kanam, mu ñuy oyofal yéen bi lool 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 ci fànn bu ne nag, ci mun a jëflante taalibe yi, ci mun a saafante taalibe yi. Tey moo ñu mag ci zahir, mag ñu ci baat, waaye saay su ne bu nekkee suñ biir, ni ko sëriñ ni mu ko waxee léegi rek, ni sëriñ bi wax ne maa ngi ci biir taalibe yi, loolu dafa am solo, parce que li ñu boole sëriñ bi du jëmm waaye xam-xam. Te ku ne ci ñun leneen lañ la jox, te liñ la jox loolu lañ jox sa morom. Kon wax dëgg fa Yàlla, ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne képp kuy nit Yàlla, boo xoolee sa morom sa bopp ngay gis. Wax dëgg fa Yàlla, sëriñ bi àgg nañu ci niveau boobu. Ba ku ne ci ñun ku dee laa ilaaha illallaah gindeeku nga ci, yëg nga ko, yaa ngi koy dund. Wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee sa morom sa bopp nga war a gis. Kon loolu day wane ne kenn fi nekk. Wax dëgg fa Yàlla, sëriñ bi Cheikh Pape loolu lay dund ak ñëpp. Mot na magu taalibe, mot na jëwriñ. Saay bu Gédé amee lu xat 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 xat, boo gëstu gis mu ànd ak ñun ci liggéey bi, ànd ak ñun ci waar bi ba mat. Kon loolu nag ñu ngi koy seet si kanam sëriñ bi. Cheikh Pape, yow ñu ngi lay ñaanal nga gën a yàgg ci kanam njaboot bi. Wax dëgg fa Yàlla, li la si mission bi la sëriñ bi.